Waaye gis nga Mia, gis nga Mia bi mu génnee ci sëy bi, sëy yu seer lay teg, ensemble yu garaaw. Ba pare Mia bëgg lëmbal léegi, bëgg lu vulgaire, day yëngal waa ji naan yëngal yëngal. Mia day def lu rëy, journaliste yi ñëw mu ne non, maa ngi jéggalu, xam nga rek fan si moom lu mu bëggul duma ko def parce que moom laa, mais juste musique bi moo koy laaj. Mia dama ko bëgg. Affaire bi stratégie la, da ngay def sa ñoom bu rëy, nit ñi bu ñu waxee nga ne non, njuumte la, peut-être musique bi laay suivre, mais après personnellement man bonuma. J'ai ma famille, j'ai ma maman, ma mère, ma père, mon trésor, mon petit-fils. Mia dafa ne Mia bu mu saret meex. Mia yow na ngay tasee ba pare di yërëm tëlu. Mia tas ba pare naan dugg naa, dugg naa. Mia daa ootal waa ji, Mia daa ootal waa ji nag. Mia dafa ootal waa ji. Mia bi mu tasee ba pare, nit ñi naan tas na relation bi, tas na tasul. Mia génn clip nag di expliquer vie am naan dund naa, dugg naa ndax yow doom am nga doom, def ko doom, wax ko ni sa doom li nit di def ci néegu sëy ga foof no weli kono mi nanaani yokkal volume teli silim yaa ngi ñëw rek. Gaay naan ii allahu akbar, ni ki Mia li dun muñ ci sëyam bi. Ay yow laa illah, waa ji de bañ naa ko bis ni ki tey rek. Waa ji ne xaaral ma yërëmtalu, man su ma yërëmtaloo xëy na dinañ ma delloo Mia. Waa ji ñëw génn, waa ji clip bi préparé wu ko, daa dégg woyu Mia bi rek, woo caméraman ne leen nañ leen dem tourné jigéen. Waa ji foofu mu taxaw fa la ko créé, ndax woy bi amul bopp amul genn. Man kan laa ci war a waaxal, yaay ji wala doom ji? Bul fàtte Mia, man bëggoon na laa, ñi la topp dañ lay nax, bëgguñu laa, waaye Yàlla baax na. Mia déglu woy ba pare ñu naan i waa ji tontu na de, waa ji tontu na. Est-ce que Mia du ko yërëm? Mia dem jënd ji ensemble cuir. Xam nga cuir day xëcc góor, cuir daa noir, cuir dafa xaw a sexe. Mia ensemble cuir la sa xolal am nag fecc. Mia boo dàq fecc fecc kat daa xolal naan yëngal yëngal fay ko rek rek ki si ni kaane yëngal yëngal fay ki naan yëngal yëngal ki si ki naan yëngal yëngal fay ki naan yëngal yëngal ki si ni kaane yëngal yëngal fay ki naan yëngal yëngal ki si ki naan yëngal yëngal ko.